Dafa soxor.
Ñenn de suñu maître bi noonu la soxoree, ci français rek la ñuy dooree.
Même ñun ñii ci mathématique bi rek la ñuy dooree.
Waaye jama dem jàng bi metti na de.
Metti na kay, waaye nañ ko jéem a assumer rek. Nañ ko jéem a assumer rek ndax suñ patience la.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, waaye nañ ñëw ñibbi, heure bi jot na.
Waaw, baax na, nañ ñëw ñibbi ndax bu ëllëgee bëgg nañoo màgg ba yor suñuy parents.
Kon jama, au revoir, à demain, merci beaucoup.
Merci beaucoup, à demain.
Salaamaaleykum yaay, na nga def? Man de tey dama sonn, jàng bi daa metti.
Maaleykum salaam sama bébé. Xam naa ne jàng mi metti na trop, na taloo lekk taloo naan, waaye continuer ko dina baax. Ndax instant yi réew mi moom boo jàng doo xam dara lu nekk ci réew mi, waaye continuer ko dina baax ndax boo demee ba yor sa réew, boo demee ba yor sa kër, nga mën a yor sa papa ak sa yaay ak say njaboot. Jàngal rek dina baax.
Loolu yëpp dëgg la, waaye an sama papa?
Xool ko sa biir.
Salaamaaleykum Papa Ndiaye.
Waaw Tine, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa yaa ngi si jàmm rek?
Maa ngi si jàmm baax.
Naka école?
École maa ngi nii.
Maa yaa ngi góorgóorlu rek?
Maa ngi góorgóorlu baax.
Waaw, baax na, dina baax.
Waaw, maa ngi dem ci biir.
Waaw, Awa kaay, dama laa soxla woon de.
Maa jàmm?
Jàmm rek, dama bëggoon ñu waxtaan ñun ñaar. Dama laa bëggoon a may sa doomu nijaay bu nekk France, Mor, ginnaaw suba incha Allah.
Lan? Papa, man sëyuma de, damay jàng.
Man du ma sa morom de, man sa kilifa laa, du ma wax ngay wax de. Loolu laa amoon ma lay wax, man ngaa dem.
Waa sama doom, looy jooy?
Yaay, sama papa nee na bu ginnaaw suba damay may sama doom nijaay Mor, te yaa man sëyuma, damay jàng.
Ah, loolu la teel na, waaye sa papa de lu mu wax kenn du ci teg baat. Ndax sa papa kilifa la ci kër gi ak ci koñ bi. Sa papa ku ko yeb danga koo fekk muy nelaw baa mu xiif. Dinaa ko xalaat.
Pleure d'un enfant. Eh, pourquoi me donnes-tu en mariage? Laisse-moi poursuivre mon apprentissage. Mais pourquoi fermes-tu les yeux devant ce risque périlleux? Encouragez-moi dans mes études. Ne me poussez pas à solitude. Solitude qui deviendra ma prison. Car c'est inconnu aura raison de mon corps préservant avec votre complicité.
Macha Allah, am na solo. Kon foofu ñetti jàngatan fi. Jàngat bi ci njëkk mooy sëyiloo nit ki par force, tu veux ou pas. Beneen bi mooy dégg nga yaayam ni mu réagir. Macha Allah, jigéen ji baax noonu la war a réagir. Sa borom kër lu mu wax, donte mën nga caa teg baat sax, mais avec la manière. Waaye xale bi tamit ni mu réagir, réaction bu am solo la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Nijaay, jox ñu dépasse, dañuy dem marché. 100 dërëm nga mën cee dugg toog ci añ, xamal ne loolu mënta nekk.
Yéenay buur te doo leen gërëm ñamu daaw. Lii lépp Maam Kocc waxoon nañu ko. Maam Kocc nee na jigéen soppal ta bul wóor.
Maam Kocc de góor la rek moo tax mu faral leen. Soo leen waxoon Aline Sitoé Diatta wala Maam Jaaratullaay sax ñu mën a wax.
Doom ji baax de, da ngeen koy dégg rek waaye doo leen mas a gis.
Lu tax?
Moo leen gis Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Buso.
Waaw, Maam Jaara Buso kay.
Am Maam Mor Anta Sali de amatu fi.
Yéen ñi nga xam ne bu tayee yéen sa marché ba, bu Yees nañ ko boole ko teel teel raja raja mañax mañax, waaye léegi sax fase nañ leen.
Fase.
Waaw, fase kay.
Nijaay, baale ñu àq.
Baaluñu leen.
Léegi sax ñoo ngi dem, dootu leen amati ku leen toggal ceeb bu neex.
Ndokk bu dul yéen di seen morom.
عني نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.